Billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi aliyu azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa sallim. Sunu mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu nag bu amul ab. Émission bii ma tudde Furxaan te ànd ceeg yéen depuis 3 at, mooy tax ma ni man awma seen pay. Lu tax? Ki nga xam ni dafa wëlbatiku di wax, bu amul ku ko déglu du am solo. Kon képp koo xam ne mu ngi taxaw ci télévision di ma déglu, nu ngi lay jaajëfal, di leen fàttali nag ne yàgg na bi ma commencé émission bi, 3 at a ngi, te nu ngi dugg ci tangu koor, nu déplacé ko muy jëm samedi ci tangu koor. Kon nu ngi leen di ñaan, bu koor gi dikkee, bu fekkee ni dara fànqul programme bi, ngeen may déglu à 15 heures, ma génne leen yenn thème ci biir Furxaan bi yoo xam ne dina mën a jariñ lool askan wi. Li ci des mooy def nañu 53 émission ci xam-xam bi ci alxuraan rek. Ñu jóge fa changer thème ni cosaan. Cosaan nu def ci 30 émission. Nu ne comme que xam daaj nañu xam-xam bi ci 50 émission ak ñett, wëlbatiku leeral ko ci cosaan gi. Nu ne léegi kon nan dem ci ràññee gi. Ci ràññee gi la nu nekk. Ràññee gi it, waxtaan bi ci ràññee yépp nu ngi commencé ni alxuraan commencé rek, mooy juróomi saar yi nga xam ne moo jëkk a wàcc ci yonent bi, mu arrêté lu yàgg, nuy soog di commencé saar yi soog di ñëw. Ñeenti saar yooyu nuy wax ni benn bi Iqra la, al alax. Waxtaan nañ ci, def nañ ci juróomi émission. Nu wëlbatiku ñëw ci ñaareelu émission bi, mooy alxalam, nuun wal xala bi. Nu ngi ci, defe naa, ci ñeenteeli leçon bi ci foofu, ci alxalam. Mu dese nu yeneen ñaar yi te eggaleegunu xalam. Lu tax? Parce que ci la Yàlla waxe jikko, ci la tagge yonent bi, ndax jikko ji mu yore ba tax mu sëf ko li nga xam ne moom la ko sëf, mu def mu indi ko ci façon bu mucc ayib. Yàlla kontaan, wëlbatiku ni na ma ko wàccee nga ko wàccee, te noonu it la wàccee, dara amu ci benn distorsion. Wa bi xaq anzalnaahu wa bi xaq nazala. Waaye jikko jooju nga xam ne moom la ñuy tagge yonent bi, te yonent bi moom ba muy nekkee ci kaw suuf daf daan wax ku amul jikko baaxoo. Kon jikko lu am solo la ci nit. Émission bi passé, ma nuy jàngat ñun sunu dëkk boog Sénégal gi, ni nu ñàkk jikko, ni jikko yi yàqoo ba ñépp di ko jooy. Ñiy jiitu ñu ngi koy jooy, ñi copp ci seen ginnaaw nu ngi koy jooy, ña ca ginnaaw ak ñoom dee nanu. Kon ñàkk jikko bi nga xam ne moo am ci Sénégal, jikko yi yàqu ba kenn xamul nu muy def, lanu junjoon ci émission bi passé. Di leen wax ni Yàlla dafa wax ba muy bind nit ki teg, daf leen ne dama bëgg bind sama kuutaay ci kaw suuf, waaye bu ma ko formé ba pare, Ma ëf ruugu jóge ci man, yéen ñépp na ngeen sujjóot. Kooku bari na saar yoon koy wax, waaye man maa ngi jël bu saat. Nu ni bi mu ëppee malaaka yépp sujjóot sauf Iblis. Mu interpellé Iblis ni ko: waaw yow, lu tax sujjóotoo ci ma defar ci samay loxo? Mu ne ko: man maa ko gën, moom danga ko def ci ban te man yaa ngi ma def ci safara, kon maa ko gën. Yàlla dàq ko ci péyam, ni ko nag ba keroog bis pénc moom baniir naa la, bokkoo ci sama mbir. Mu ne ko waaw, comme que yow danga maa bind aadama ne mu sujjootal ko, mu bañ, nga parak moom, dama bëgg yow nga may ma délai, nga fa ëffal ma ak moom. Yàlla ni ko may naa la délai bi. Mu ne ko yow ci sa doole, yow Yàlla laay tibb nax ko ba réeral ko. Yàlla ni ko suuf sama jaam yi nga xam ni ñoom tegu nanu ci yoon wi nga xam ni foofa laa leen teg. Foofu lan yemoon. Nuy wëlbatiku di rappelé waat ñaari yëpp rek ci biir waxtaan woowu, mooy dinaa leen nax ak maa ko gën, parce que ñaari yëpp ci jikko lañ koy delloo si waat. Parce que Yàlla dafa indi alxuraan di wax ni jaam bi nga dafa wàcce nit, waaye jaamam la, mu tudde ko Abdu. Képp koo xam ni nanguwoo sa situation wu jaam googu, defin yi ngay def ci àddina bii temps bi nga fa nekkee du nekk généralement defin bu rafet. Kon jullit bi moom buy wut li muy jaamu Yàlla yépp bu nekkee ci kaw suuf, mooy Yàlla kontaan ci moom, mooy mu góorgóorlu ba Yàlla nangu ni kii kat sama jaam la. Waaye jaam boobu boo xasee ba Yàlla nangu ko, mooy dina la jox jikko yoo xam ni doo rëy, ndax rëy a tax Iblis ni ko maa ko gën. Doo bari pexe, parce que sa bopp yépp li ciy nekk mooy nan laay def ba Yàlla na Yàlla kontaan ci man. Te pour que Yàlla kontaan ci yow, amul benn pexe boo xam ne man nga ko teg leneen lu dul li mu teg ni lii dama koy tere nga bàyyi ko, lii dama koy lii laay dicté nga def ko. Kon ci jikko la nuy wax. Nuy la bu fekkoon ne dañuy comparer dëkk bii nu nekk, nu juddoo fi, màgge fe, te buñ dee fi la nuy suul, li mag yi defoon ak li xale yi di def, danga naan bii dëkk dootul baaxati mukk. Te ñàkk baax googu nuy wax ni dootul baax yépp, ñàkk a teg seen tànk fi nu waroon a teg seen tànk rek. Bàyyi ko wax naa leen ci biir ci émission bale passé, condition yi Yàlla teg pour que nga mën a nekk ab jaam, wëlbatiku mën a gindi nit ñi. Nu ne la wax bii nga xam ne Yàlla daf la ko jox nga nàmp ko, moom ngay wax sa dëkk. Te Dëkk Afrique yépp, defe naa Sénégal ci gën a complexé. Sunu gaa yi nuy jiite ñépp, koo ci wax français rek lay wax. Raconté naa ci ay anecdote sax ci émission bi passé. Waaye ki gëmul sa bopp manoo gëm leneen. Ki gëmul sa bopp, gëmoo sa waaso, manoo liggéey sa dëkk. Parce que dëkk, ki koy liggéey mooy ki ko gëm. Te Sénégal bi dem na ba gëmatul lu dul boppam. Loo ko jox mu jël ko def ko ci boppam. Kon ñun dañuy delluwaat jàngat ñaar yi nga xam ne moom laa souligné. Benn bi mooy dinaa ko nax, bi ci des mooy maa ko gën. Kon maa ngi waxtaan ak yéen tey ci àllarbay Touba TV, ci émission bu ñuy tudd Furxaan, mooy ràññee. Nu ne kan mooy def boobu émission? Nu ne jaam bu ñàkk solo bu tudd Abibou Mbaye. Kañ la koy def? Nu ne tey jii ci àllarba 17 avril 2019. Nu ne waaw, kooku boo ko bëggee jot nan ngay def? Nu ne ay téléphone am a ngi 77 032 23 97 wala 76 928 26 70. Foo ko ci woowee rek, à tout instant mu tontu la. Nu ne kon mais émission Furxaan boobu fan lañ ci toll? Nu ne mooy fukkeeli émission bi. Kon dañuy wëlbatiku maintenant dem ci li ma leen waxoon rek, la Iblis waxoon. Parce que dama leen wax ni Iblis mooy sunu jëmm ji, mooy yaram wi. Parce que dama leen ni boo jëlee nga ni Iblis, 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 mu jox la 1 plus 2 égale 3 plus 30 33 plus 10 muy 43 plus 300 muy 343. Kii mooy Iblis. Nga bind sunu jëmm ji yaram, jism, mu jox la jiim 3, siin 300, miim 40 muy 343. Kon ci li nga xam ne Yàlla daf ko fuuf ci forme bi, parce que forme kenn mënu ko gis, boo ci dugalul dara doo ko gis. Mu ngi mel ni saaku 100 kilos bu ci dara nekkul, boo ko bàyyee mu ni bopp, amul benn forme. Waaye boo ci defee ceeb ba mu pees mu taxaw. Kon forme it noonu la mel ak jëm. Kon la Yàlla fuuf ca biir nit ki te daf ne sama ruu bi mu duggee moom ca forme bi dafa wëlbati ko at comme tàqale ko ñetti branche: benn bi di xel, benn bi di ruu, benn bi di jëmm. Jëmm jee mën a tax nu gis forme bi, nu ne kat forme bi ndekete miim adam dellu miim dell la. Kon jëmm ji taxoo tax nu gis forme bi. Nu ne forme bi mooy lan? Nu ne la mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga ñëw ci biir Alxuraan ni ko bindee, nga jël ko kii miim di 40, kii haa di 8, kii miim di 40, daal di 4, nga def somme bi mu jox la 92. Nu ne lan mooy 92? Nu ne la mooy élément yi nga xam ne Yàlla daf ko jël teg ko ba muy 92 élément, moom la defaree sunu àddina. Loo gis ci àddina ak lu manti nekk paasewul 92 élément.
Kon buñ la nee Muhammad, waxunu nit, waxunu yonent ba ñëwoon, kooku mooy uswa bi, mooy modèle bi nga xam ni Yàlla dafa ubbi yéppam, mu xam lépp, man lépp, won leen nan lañu koy defe. Waaye boo nee Muhammad rek, mooy le cosmos, sunu àddina bi ak lu mu rëy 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 rëy, moom la ñu concentré waat def ko muy nit, mu génn, Yàlla ni ko yaa may remplacer ci kaw suuf. Kon bu fekkee ne yow yaay kuutaayu Yàlla, Yàlla defare la li mu defare sunu àddina, yow bu fekkoon ne am nga jikko bàyyi tereem, topp ay ndigalam, à partir de ce moment là kuutaay bi Yàllay wax da nga koy taxaw, man lu nekk, dara dootu la të, nga nekk ci kaw, nekk ci suuf, nekk ci diggante bi. Kon bu fekkee ni nit ki li nu dugal ci biir Muhammad bii mooy li Yàlla ci nit, complexe bi nga xam ne moom la am mooy Yàlla daf ko defar ba pare wëlbati ko tagg boppam. Dafa boole lu dul ànd mukk, mu boole leen ci nit ba pare ne ay sama kuutaay. Wëlbati ko gis li mu bind ak ni mu rëy, mu tagg boppam, tabaaraka ahsanul xaaliqiin. Kon li mu bind lan la? Nu ne la dafa jël ñeenti yëpp. Kii di safara, le feu, kii di la terre, kii di l'eau, kii di le vent. Nu ne ñeenti élément yi nga xam ne moom la Yàlla boole, muy benn bi di safara, benn bi di safara, benn bi di suuf, benn bi di ndox, benn bi di ngelaw. Te nu xam ci àddina bi, xam ne safara sii du ànd ak ndox mukk. Foo tuuree safara ci ndox, foo tuuree ndox ci safara mu fay. Yàlla boole leen. Nu ne la nga jël ngelaw boole kook suuf, poussière ay jóg rek bu baree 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 bare. Nga jël safara nga boole kook suuf, tàngaay bu metti rek. Donc yii mu boole te bu waru te mano waruñu ànd, mu àndal leen ba pare wëlbatiku ne yow yaay nekk sama kuutaay. Looloo tax mu tagg boppam. Waaye kon luy Iblis ci biir loolu? Nu ne la ba mu wëlbatikoo moom sunu borom boole safara ak ndox, cus il faut mu am. Moom foo defaree, foo jëlee ndox rek fekk ay xal nga sotti ko ci, cus dina am, nga gis benn fii ma jóg. Loolooy Iblis, mooy réaction normale bi nga xam entre deux éléments incompatibles, boo leen boolee réaction bi ci nekk, loolu mooy Iblis ci ñun. Kon nit ki ci boppam, ala kulli xaal, il faut mu tàggataat boppam pour mën a nekk nit. Tàggat boobu nag la ko Yàlla wàcce ci kaw suuf, ni ko nag da ngay wëlbatikuwaat, da ngay defar waat, ñëw fekk si ma. Léegi kon bi nga xamee ni Yàlla wëlbatiku na wax ak Iblis ba ni ko yow day dàq naa la ci biir, dàq naa la ci biir sama kuréel. Iblis daf ni ko ci sa doole yow Parce que leneen amu fi lu dul Yàlla. Kon Yàlla mélangé élément, moo defar nit, defar réaction bi nga xam ne bi mu koy bind it dafa am, muy Iblis. Mu ne ko kon délai bi nga ma may, danga may bàyyi, dinaa leen séduire, nax leen ñoom ñépp, ma réeral leen. Alxuraan a ko wax. Mais nax na la leen di naxe laa la wax ni la boo jàllee, boo jëlee fii laa uxri bi uxri yannahum, mu jox la 1042. Nu ne la lu muy 42 mooy xaafil. Mooy lan? Mooy ku sàggan. Te Iblis loolu mooy rôlam, fexe ba nga sàggan ci li nga waroon a jàpp, nga sàggan sànni ko. Te càggante gi nga xam ne moo nekk ci kaw àddina bi yépp, quelquefois boo ko doon recensé di nga gis ni ci ñi gën a sàggan ci àddina bi, sénégalais bi ci la bokk. Du déglu kenn, dara safu ko, fonkul dara, respecté wul dara, mën na wax te li muy wax yépp amul solo. Parce que sàggante boo amee jikko yooyu, ki la bëgg a diriger moom da lay jox benn yax rek ngay ngërëñ. Boo ngërëñee ngërëñee ba sonn, mu joxaat la beneen, nga gën di mën ngërëñ. Pour sunu politiciens yi loolu la ñuy def, dañuy créer benn événement Sénégal, nga jël journaux yeeg télévision yi, noo wax ci pendant 6 weer wala at la même chose. Mais li ñuy wax amul lu benn solo parce que du yóbbu nit fenn. Wala nuy wax waxi fo. Boo wëlbatikoo nga jool xool Sénégal, li nuy kaas wala li nuy def yépp ci mpo rek lañ koy def. Te waxoon naa leen ni ba nuy débuter civilisation nit ku weex ki, ñoom dañ ni boo bëggee téye peuple, nga tardeloo ko, nga commandé ko, du am, du gis dara. Danga koy jox difficilement lu mu lekk, mu koy wër, nga xam ne tout le temps bu jógee li muy wër lekk rek lay wëri, amul leneen. Bu ko amee ñëw ne làng, nga tegal ko pom, muy toog di xool. Te loolu rek am Sénégal. Kon bu ngeen xoolee bu baax sax, ba nu amee indépendance ak léegi, fo rek la ñuy wax. Régime buy mujj sax moom, infrastructure yi nu defagum yépp fo la. Fu nuy footballé, fu nuy baskete, fu nuy làmbe, fu nuy def yépp. Pourtant la defar loolu mën na defar hôpitaux yi. Waaye fii ku fi feebar dee de. Ñoom ñi nga xam ni ñoo nu yore sax, bu ku ci feebar dow dem faju ji. Kon càggante boobu kay nekk ci sa ginnaaw ci di la nax moo la koy defloo. Kon sàggante mooy la nga war a topp toppoo ko, la nga war a wax waxoo ko, yaa ngi wax loo warul a wax, yaa ngi xool loo warul a xool, yaa ngi jël jox importance lu amul benn importance. Te loolu rek la nit ñi def fii nu tollu ci àddina. Man nga toog ci télévision yi, à part ñetti télévision fii yuy wax diine, yi ci des yépp man nga ci toog suba ba ngoon weer doo ci gis lu la jariñ dara. Jël ay xale yu ndaw yoo xam ne seen bët pettegul sax, nuy raconter ay histoire ak di maye di def yoo xam ne lu rekk fi ne. Kon Sénégal, xanaa du ngeen yeewu? Waaye xam ngeen ne sunu maam yi defewuñ ko woon nii. Waaye xam nga ni Sëñ Touba, xam nga ni Alaaji Maalik, ay Cheikh Umar ak ñi ci de ñi ci topp ñépp nu leen di wax. Waaye xam nga ni kenn du leen wax wax fo. Waaye léegi fii nu toll lépp fo la. Diine ji liñ ciy def yépp fo la. Parce que diine yépp bi Yàlla teg, diine bopp sa bopp la. Ku ci nekk daf la def la empreinte digitale, sas la nang li nga war a def.
Li mu gaw ci sa doos loos wii, yow rek ko gàddu. Baay du la ko gàddul, ndey du la ko gàddul, sëriñ du la ko gànneel, keneen du la ko gàddul. Te bala nga koy xam nga dugg ci biir bàmmeel. Waaye nag dama fàtte woon ni Sénégalais bi dem na ba gëmul biir bàmmeel, parce que bu nu gëmoon biir bàmmeel, du nu rey seen bopp ci am alal nii. Lim leen jaral nuy dem di seeti ay sëriñ soo xam ni dañ la ne mën nañ lay jox alal. Li nuy jël ci tur yoo xam ni mag ñi dañ koy tere, nu koy werd uniquement pour am alal. Bu fekkoon ni gëme noonu nanu ni ku ci dee Yàlla isaab la ci sa biir, doo ko sonne noonu. Donc kooku mooy sàggante bi nga xam ne Iblis wax na ni dina ko def nit ñi. Ñun de, ñun la ci gën a jàpp. Nu ñëw ci léegi bam ko ne lu tax su jootoo, mu ni ko: ana xayru minhu xalaxta nii mina naar wa xalaxtahu mina tiin. Maa ko gën, xayru minhu, maa ko gën, ana xayru minhu, man maa ko gën. Mu ni ko tax? Mu ni ko xalaxta nii mina naar, man danga maa bind ci safara, wa xalaxtahu min tiin, moom nga bind ko ci ban. Nekk ci dara, gëm ni li nga nekk noonu la, ba tax nga xaabaabal. Bokk na ci xaafil li ma doon wax léegi. Dama ne gëm dara mu wóor, nga gëm ni man li ma nekk dëgg la, te nattoo ko ci li Yàlla wax ci biir Alxuraan, yaag Iblis a yem kepp. Te dinaa leen wax ne ni Iblis réere léegi. Yàlla ëmbalul kenn sa xalam bay ëmb kersaam. Te sunu sëriñ si baax fii ñëwoon pour gindinu ni nuy transformer seen yoon wi ak li nu wax, waroon nañu xoolaat sunu bopp. Bu nu doon bu li nuy wax, li nuy def ci Sénégal gi ak li nuy transformer wax ji, bu nu jigoon kon nu génn ci lii. Waaye loolu daf nuy gën a diviser rek. Ku nekk ku mën a wax li ngay wax, te li ngay wax dara taxawu ci, day tax ñi nuy diviser gën nu mën a réeral, gën nu mën a noot, gën nu mën a jariñoo. Parce que ñépp xam nañ léegi ne tubaab bi fu xeex am ci Afrique francophone rek ñoom la. La woon ca Mali, bozo yi attaqué pël yi ñooma. Foo ko gis ci biir tarixa yeeg yooyu yëpp, am na ñoo xam ne dañ leen di fay uniquement, loolu la ñuy def. Du nu toogaat xool sunu bopp? Ñun danoo nar a tardé ba àddina di pay rek. Te pourtant sunu maam yi liggéeyal na nu liggéey bu mucc ayib, nu war a raw, nu bindal nu ko bàyyilu fi ne Sénégal la yépp di sowe. Waaye du bii ma gis ne nit ñi di ko dowal. Ñi nu jiite sunu doom yi, bu leen wax diine. Tubaab yi góorgóorlu na ba diiney Sénégal nu ne 95% de musulmans. Loi yi nu tëkk yépp, c'est des lois judéo-chrétiennes. Amu ci benn bu diine seen diine islam di dogal. Te boo koy wax, ñun ci sunu biir jullit yi ñoo naan: "Waay, bàyyi li ngay wax waay." Kon nit nu soppee moom doy waar. Ñun dañoo suuba suuba suub ba nuróotu nu nen. Waaye dañuy dellu ci Iblis mi leen réeral, parce que Iblis ak Aadama la ñuy comparer ñoom ñaar. Nan la ko Alxuraan waxe? Nu ne nan la binde Iblis? Nga dem ci sóoratu Kaafi, 50eelu aaya ba, Yàlla ni: "Wa is xulnaa lil malaykati asjudoo li Aadama fa sajadoo ila Iblisa kaana minal jinn." Parce que histoire boobu laay indi, ndaxte nit ñi dañ naan Iblis lan la woon, malaakika la wala jinne la?
Ma bëgg leen a comprendre loo. Ma bëgg leen a comprendre loo. Diggante jinne ak malaayika. Ni leen li nga xam ne Yàlla daf ko dugal, daf ko fuuf. Waaw, li Yàlla fuuf ci biir nit ki, buñ ko doon def nii lañ koy defee. Ñetti yëf la. Nuy wax ni fii mooy asamaan, sama, fii mooy ard. Kon bu jógee asamaan di wàcc, am na période boo xam ni fii domaine bii, zone bii, malaayikatu yi fi nekk, malaayikatu. Zone bii ruugee fi nekk, kon fii rawxaan nga fii nekk, rawxaan. Fii jinne moo fi nekk, wala nan ko jin, jin rek sans liif ak laam bi. Nu ne la kon transformation jàng nan ko ci bi may def la science dans le Coran. Science xa kii leer gi buy wàcc, même gi leer gi buy wàcc, bu départ fii ba ñëw fii rek soppeeku. Bu soppeekoo dow fii ba ñëw fii soppeekuwaat. Bu soppeekoo ñëw ba fii rek soppeekuwaat. Kon da ngay gis ni malaaka bi bu jógee domaine am nekk ruu, rawxaan, bu jógee, bu génnee zone boobu ñu nekk en ce moment là moom la ñuy wax xuddaam. Kon fii jinne la ñuy wax génie. Kon fële la Yàlla waxe, bi nu wàccee ñëw ba fii, Iblis bañ, dama ni day continuer wàccam, bu wàccee nekk matière. Kon Alxuraan di la ko wax ni la ba mu bañee, nu ñëwaat ci aaya bi. Mu ne bi mu nee malaayka yi na ngeen sujjóotal Aadama, mu ne fa sajadoo, ñoom ñépp sujjóot, ilaa Iblisa, ba mu des Iblis, mu ne kaana minal jinni. Kon dans son mouvement de descente, tout de suite il se transforme en ce moment-là en djinn. Dootul nekk malaaka, mais jinn mooy en ce moment-là leer gu matériel boo xam ne dinañ ko mën a laal. Kon fii débat bi dañ koy clos. Alxuraan wax na ko ca sóoratu Kaafi. Nu ñëw ne maintenant ci sóoratu, defe naa Anbiya la. Mu ne wal janna xalaqahu min xablu min naari samumin. Mu ne jinne yi nag moom nu ngi leen a bind ci safara wu tara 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 tara, tàngaay bu doy waar. Kon da ngay gis ni étape la ñuy dem. Kon jóge nañu malaaka, ñëw nañu ci dimension esprit. Mu wëlbatikuwaat dem ca Rahmaan ni la wa xalaqal janna mina maarijin mina naar. Kon da ngay gis ni Iblis moom du paase foofu. Ci deuxième étape bi lay taxaw. Deuxième étape bi mooy lan? Mooy li ma doon wax, esprit. Esprit nag du lu nuy mën a laal, danga koy mën a xayma rek, Nangu ko. Kon nanu seet Aadama moom, kon nan lañ ko bindee? Comme kii ca ba nuy bind safara sa ba may wàcc avant mu pay la Iblis nekk. Nanu xool Aadama moom nan la. D'abord Yàlla dafay wax ci sóoratu Imran ca juróom fukkeelu soo ci aaya ba ak juróom-ñeent, mu ne inna masali Isa inna Allahu kamasali Aadama xalaxoo min turabin. Yàlla di comparer Isa ak Aadama, mu ne waaye Aadama mu ngi ko bind ci suuf. Kon dama leen di indil fii Iblis daf ni ko maa ko gën parce que dañ ma bind ci sawara, ndaxte moom nu ngi ko bindee ci ban. Yàllay confirmer fii ni Aadama nu ngi ko bindee ci ban. Wëlbatiku comme deuxième étape bi muy indi ba may indi leeral ne la xalaxa insaana min salsaalin kal faxaar. Mu ne daf ko bind ci ban bu wow koŋ ba mel ni xandeer. Nu jàngat comparaison bi Yàllay def ci suuf si nu bind Aadama. Mu ne kal faxaar, kal faxaar. Nga gis ni kaaf bii kaafu comparaison la. Foo gisee kaaf bi rek nu teg ko ci benn mot, dañuy comparer. Comme bi muy wax ci Allahu nuuru samawati wal ard masalul nuurihi. Allahu mooy leeru asamaan ak suuf, waaye leeram dafa mel ni muy commencer comparaison ba kamiskaatin, comme un tabernacle. Gis nga kaaf googu nu teg ci kamiska mooy kaafu comparaison bii nuy def ci kalfaxaar. Comparaison rek la. Kon bu nu dindee kaaf gi jël paxaar, lii ak laam bi 31 la ak 80 bi muy 111, nga jël ci 600, nga jël ci 201, kii nekkal la 2, kii nekkal la 1, kii nekkal la 9, muy 912. Kon mu ne mu ngi bind Aadama ci ban boo xam ni dafa mel ni faxa comme xandeer, mais nu calculer xandeer mu jàppaat xayb. Kon da ngay gis ni réer gi nga xam ni alxuraan bu fekkee ni da nga jël ci lettres yi rek quelquefois bu di ko interpréter noonu te wëlbati ko demoo ca biir nga natt ko, quelquefois dina indi nga interpréter ko façon boo xam ne du noonu. Kon bu nu fekkee ni dañu jël Aadama ci comparaison ak Iblis, nu ne la Iblis dafa bokk ci jinne yi, mooy ma à la deuxième étape la nekk, tandis que Aadama doon ko bind ci ban, troisième étape la nekk. Waaye troisième étape bi nu ko defee mooy ban bi nga xam ne dafa mel ni xandeer. Fii dan la ni nu ngi koy jële ci xayb, lu nu mënula laal, mënuñu ko nat. Mu dikkaat soog lay jox nag clarification bi. Wala xadd xalaxnaal insaan min salsaalin min amaamin masnuun. Dama bind Aadama, dama bind nit ci ban boo xam ne nu ngi ko dindee Ci ban bu tooy xepp, bu malléable, ban boo xam ni mën nga ko, ban bu tooy. Kon ñaar yi nii la ñu bind kii Iblis, nii la ñu bind Aadama. Mu des kon bu fekkee ni lépp a ngi ci biir nit ki, te dañu ne la boo jëlee ñaari yëpp boole leen ci benn boor nu dëkk ci, kon am nanu loo xam ne ñoo ko bokk. Bu nu ko bokkul woon du nu déggoo ci biir ba mën a dëkk. Or ci biir nit ki, Muhammad bi nga xam ne moo lay jox dimension bu amul àpp bi nga xam ne moom la Yàlla jox nit. Ci biir mu ne xalaqal insaan min salsaalin, xalaqal insaan min nutfatin. Mais ci ñaar yooyu yépp nag, bu ci nekk da nga am génie. Moo tax nu ne xalaqal janna min maarijin mina naar. Kon loolu nga xam ne moo habité bii, lan la bokk ak li nga xam ne moom lañ koy dugal? Parce que buñ ko ci dugalee, bu fekkee ni bokkul rek, rejet day am. Nu ne kon nanu xool nan la nu binde nit, nan lañ binde jinne. Mu ne wa xalaqal janna mina maarijin mina naar. Nu jinne maarijin mina naar, mu jox nu 585. Nu ñëw ci ban ba nga xam ne moom la ñu binde salsaal, mu ne min salsaalin min amaamin masnoonin, mu jàpp min amaamin masnoonin, mu jox la 585. Kon nga gis ni aussi bien Iblis que Aadama, fan leen jële benn la. Waaye ci biir wàcc bi, bi nuy wàcc, kii dafa am fu mu taxaw, mënatu la continuer, kii ci des continuer. Waaye ñoo bokk fa nu jóge, ñoo bokk li nu transformé. Kon la nekk ca biir te Yàlla ëpp ko ci, lay nekk ci deuxième position mooy nekk ci troisième position rek. Kon ci troisième position bi nga xam ni nit ki ci boppam moom lañ ko bindee, lañu bindee woon rek jinne ji. Mu des maintenant bi nit ki dikkee di tàggat xam-xam bi, di tàggat xam-xam bi, di tàggat xam-xam bi ba xam loolu yépp, mu bëgg nu ko matérialiser, mu egsi ci ñun. Nu ne bu fekkee ni ñen ko bëgg a yóbbu, ñu ngi fii 7000 at la ñuy ñëw. Il faut nu wut support yoo xam ni dañ ko fiy teg, du yàqu, ba ñoom bu nu dikkee, liñ leen di wax, bu nu ko liiraatee dinañ ko mën a dégg. Li fi leen di teg ni leen bu ngeen ko defee di ngeen ko mën a dundalaat, ci lay nekk. Kon projet de société bi nga xam ne moom la ñu teg ci alxuraan, Yàlla wax ko, digtal ko yonent bi, nu bind ko ba nga xam ne nan ko waxe woon ca yonent bi, noonu nga koy dégge, noonu nga koy jànge. Ñoom seen jaan wàcc na. Mu des ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko war a jàngat léegi. Waaye bala ngay xam ni mag ñi lanu teg ni mu doyewaar, dañuy xool Yàlla bi nga xam ne daf ni ci Allah, ci xul wallaahu, xul wallaahu ahad, man kenn rekk laa. Nu jël kenn ay Yàlla googu, wëlbati ku indi alphabet boo xam ne dañuy bind wax ji, nu jël 10 étape yi ak yi ñett yi nga xam ne ci la Yàllay taxaw, nu indi alphabet bi mag ñi bind. Mu nekk lan? Nu ne nga jël 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ba 13. Nga gis ni 1 ba 13 bi moom laa remplacé ci vert bi, Kii di a ba ja da ha wa za ha ta ya ka la ma. Waaye comme ñun wax la nu bëgg a transmettre, kon dañu koy wax nu ne la kii mooy lan, nu ne alif, nga ni kii mooy baa un, kii jiimun, kii daalun, kii haa un, kii waawun, ba mu jeex. Nga natt leen, nga jël alif nekk 111, ra baa nekk 4, jiim nekk 53, daal nekk 35, haa nekk 7, waaw nekk 13, zayin nekk 67, haawun nekk 8 10, taawun nekk 11, yaawun nekk 12, kaafun nekk 101, laam nekk 71, miim nekk 81. Nga def somme bi muy 587. Kon 585 bi nga xam ne moo nekk ci jinne ji, nu bindee ko ko, moo nekk ci nit ki, nu bindee ko ko, moo nekk ci wax ji. Kon bu nu jëlee wax ji def ko ci livre, tàllal la ko, ni la wa bi xaq anzalnaahu wa bi xaq nazala, maa ngi ko wàcce ci dëgg te ci dëgg la wàcc, amul benn tortuosité. Wëlbati ko nag ni la maa faratnaa fil kitaab min shay, fàttewu ma ci dara. Jikko rekk ko mën a eggale, jikko rekk. Jikko ji mooy nga bañ a nax sa bopp, doo ci wut alal. Te fii nu nekk, diine ji ñi ciy wut alal a ëpp ñi koy topp, ñi ciy wut Yàlla. Kon bu fekkee ni Yàlla dafa la wax ni la fàttewuma ci dara, ni la boo ci toppee jikko yi nga xam ne boo ko toppee yépp doo rëy, defe ni nga xam ne yépp boo ko defee di nga dellu siwaat fa mag ña tollu woon, yépp a ngi ci biir. Waaye bu fekkee ne nag la Iblis waxoon, te Iblis mooy jëmm ji, Iblis ay bëgg lu neex, Iblis mooy feebar, Iblis mooy topp bakkanam, Iblis mooy leneen ak leneen ak leneen, lépp loo xam ne daf lay détourner ci yoonu Yàlla wi rek, Iblis la. Waaye na ko nit ñi xalaate Iblis, déedéet, ci yowa li yow ci Iblis moom la yonent bi daan wax bu nu demee xeexi ba pare, mu ne foofu mooy jihaad bu ndaw bi, léegi jihaad bu mag bi la nu war a def. Nu ne luy jihaatu na bu mag bi? Mu ne jihaatul nafs. Kon sama gaa yi, bu leen nax seen bopp, ku ci nekk yaa gën a xam sa bopp ñépp, à part Yàlla kenn xamul benn nit, parce que Yàlla rek a xam ku ci nekk li mu dëxëñ ci sa biir. Waaye ku nekk war na mën a xoolaat sa bopp, xool ndax yaa ngi tegu ci yoon wala teguwoo ci yoon, xoolaat ndax mag ña lanu def ba indil nu ko ba mu egsi ci ñun, ndax nu ngi def loo xam ne dinañ ko yëkkati, xoolaat ndax ñii nu nuy proposé muy tubaab yi, indil noo alal, indil nu yu neex yi, indil nu yëpp, mais lan la lay proposé? Amul fenn bu mu la proposé foo jëm. Programme Occident yi amul fenn fu ñuy wax la finalité de notre vie. Pourquoi? Parce que ñoom dañ ni boo dee rek jeexal nga. Waaye ñun ay nit ñu ñuul lan de, ñun du nuy tubaab de. Képp koo xalaat dem ca tubaab ya, nu def ci sa bopp ni meloo ni ñii nit ñi, te loolu rek a fi am. Boo jàngee ba egg ci yenn auteurs yi rek, da nga naan man je suis le plus intelligent de tous. Waaye gisa ngoo fi ku jàng ca tubaab ya ba egg fi indil nu fi lu nu mën a xeemeel. Benn nit rek laa ci gis, muy Cheikh Anta. Te kéemaan la boo xam ne Yàlla daf ko def mu jóge ci biir Kajoor, ca fin fond ba, dikk déranger yi nga xam ne tubaab yi daf ko doon yëpp yëpp. Tubaab yi fexe ba wëlbatikuwaat suy ay ñoñam, ay Sénégalais, ñu koy xonq ñoñantal ñoñantal ba mu dee. Kon fii nu toll ci Sénégal, waroo wax dëgg, boo waxee dëgg noonu da nga contre. Waroo def yenn yi mooy jaamu Yàlla, noonu sax ibaadu la wala c'est un salafiste. Moom daal Melal ni ñoom rek, mel ni ñoom nag nga nekk póonum pir. Lu nuy wax póonum pir, mu ne póon dàq na ko, dàq na póon, póon yépp benn la rek. Kon boo nekkul póonum pir, foo aw nu wutal la jikko. Waaye ndokk ku bëgg Yàlla mu defal la li muy defal ñay gaayam. Li ngay ñaan booy wax, booy tari Faatiha, siraatal lazina an'amta alayhim, danga naan ndokk lu nu xalaat baax na, parce que ku nekk ak sa bàmmeel te kenn mënalu la fi dara. Kon Sénégalais yi, maa ngi wax ak yéen, bu ngeen soppiwul jikko bii ngeen di ne ngeen nekk ci buumu njaam ngeen di def ba dee, nu nangu seen dëkk ci seen kanam te ci seen loxo te du ngeen ci man dara. Presque nangu nañ ko ba pare sax, amul da. Xoolal Sénégal, commerce bi yépp lu ci Sénégalais kii nga commencé ko ci ba gën a tuuti, jaay caaf yaak jaay orange yaak jooñ mandarine yi ba ca kaw magasin yu mag yaak yu magay. Wax leen ma benn bu Sénégalais am. Jaay yàpp yi sax léegi étranger ya ko yore. Boo taylee sa dëkk nag, ñi nga xam ne dañu wëlbati ko jóge seen dëkk ñëw di jëggaan si, prix bu leen neex nu defal la ko, parce que yaa sàggan. Te Sénégal sàggan nañ lool. Yal na nu Yàlla musal. Waaye nii Sénégal di doxe, xamuñu fu nu jëm. Lu tax? Parce que discussion bi ngay dem ci à la télévision, c'est-à-dire du nu xool li nu war a discuter, liñ leen tegal rek la ñuy discuter. Nu naan ay expert rek en politique ak expert en expert la. Léegi ñëpp xam nañ ci àddina ni yëpp dañ leen koy tegal. Ñëpp xam nañ ni am na ñu nekk ci kaw ñooy diriger dëkk yi, nit ñi di xool. Bu te ñun danoo sàggan ba nga xam ne tubaab yi dañoo jàng ba gën ñu xam suñu bopp. Dëkk bu ci nekk la mu la fa lan fa war a def ba ñoom li nu bëgg nu am ko, nu ngi koy def. Ñun nag damay wax ni Sénégalais bi boo génnee Sénégal nga taseeg moom ci biti, il est merveilleux. Même Sénégalais bi nga taseeg moom Paris, nga nekk New York, wala nga taseeg moom beneen dëkk ci biir Afrique, ngeen tasewaat au Sénégal, da nga naan du ma kii laa tase loolu. Day mel ni bu ñu xasee ba dugg ci dëkk bi rek, dal di nekk une course boo xam ne xel mi day dem. May ñaan rek, parce que lii may wax yépp na sama dëkk laa koy waxe, fii laa juddoo, fii laa màgge. Yàlla ci coobaram fett samay bët ba gisuma ni nit ñi gise. Te nit ñi, ni nit ñi gise yëpp, jooyu metti rek la. Ni nit ñuy gise, dama ne bi ñuy am indépendance amoon na ñami maam boo portugais yaa ngi fi di nu mu tuddati, am ay mbaam xuux. Kër gu nekk amoon nga bool boo xam ne ñamu mbaam la. Léegi amatul ñamu mbaam, ñamu.